La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi man wala. Mbokki jullit yi amatan, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara fu ngeen mën di nekk ci biir réew ak biti réew, di ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm, di ñaanal lislaam bi sunu borom dooli koo dimbali mbokk ay jiitam ak ay toppam, di ñaan Cheikh Muntaxa sunu borom dooli ko fee yàggal te wéral ko te sottal mbooleem ay naalam, di ko ñaanal itam mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp, di ko ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Faal xabal général kullu Baay Faal ak mboolem njabootu Cheikh Ibra gi yëpp, waaye di ko ñaanal mboolem buntu kër Cheikh Sëriñ Tuubaa yëpp, di ñaan itam Cheikh Ahmadou Moustapha Lo xalifa Cheikh Babacar Lo mu yàgg fi lool te wér ak mboolem njabootu Sëriñ Bay Lo gi. Di yëkkati ay kàddu ci turu daara yaatal xam-xam ci wolof ngir yëgle ab bis, waaye waxtaane itam xam-xam, ndax daara yaatal xam-xam ci wolof daara la woon joo xam ne bala may njëkk a ñëw ci bis bi muy organisé, daara la woon joo xam ne virtuel la. Virtuel nag mooy daara joo xam ne ci internet bi la nekk, ci diggante WhatsApp ak yeneen plateforme yi ci des, lu mel ne Telegram, lu mel ne YouTube, lu mel ne TikTok. Lan ko duggutoo woon nag mooy xam ne jullit bi am na la ko sunu borom gàll yoo xam ni faraidul ayni lañ leen di tuddee, muy faratay jëmm. Bu ñu waxee faratay jëmm mooy war gim la war du tax mu wàcc sa soxna, war gi mu wax war sa soxna du tax mu wàcc sa doom, mooy kenn ku ne lay war faratay jëmm, jëmm ju ne dañ koo farataal ci yow. Te lépp képp kuy ab jullit su xasee ba majeur, ba xasee ba mukallaf, ba kallafe rek, war-war yooyu war na ci moom. War-war yooyu lan la? Mooy xam attee li ko Yàlla sant, julli ak ay atteem, koor ak ay atteem, azaka ak ay atteem, natt Màkka, natt azaka ak dem Màkka ak seeni atte. Te loolu am na ñoo xam ne ñàkk a jekku làkku arab ak ñàkk a jekku làkku français, mooy li ñuy bind ci ndijoor mënuñu koo liir, li ñuy bind ci càmmoñ mënuñu koo liir, moo tee ñu xam yooyu farata. Te ñàkk xam gin ko ñàkk xam taxul mu wàcc leen. Loolu nag moo taxoon daara yaatal xam-xam ci wolof jël ab gobam dugal ko ci internet bi, créer daara joo xam ne ba ñuy démarrer 2000 personnes ñoo bokk ñu wuy si. Te wàll gi itam nga xam ne moo rafle woon lool, tañ ci gàttanu mu kallaf yi, tañ ci doon dabu mu kallaf yi nga xam ni ñoom loolu jotoon na leen a dal, ak gàttandu ci ndaw ñi nga xam ni dañoo war a traverser àddina, te ñoom tam loolu danga leen dàpp, ñu kar leen ci jox leen ko. Sëriñ Tuubaa da cee bindoon lu doy. Moo tax ban koy yëgle dañoo wax ni du ngir ab murid dong, du ngir ab salafiya dong, du ngir ab tijaan wala xaadir, waaye ñoom ñëpp la. Ndax li sëñ bi bind da ko bind ngir ab jullit, te mooy tawxiid, fiq ak tasawuf. Loola tax nag nit ñi wuy si woon, ñu tàmbali nag tasawudu sixaar di ko jàng ndànk ndànk ndànk, farle wolof bi nag, farle wolof bi farliin woo xam ni buntu bu nu dugg, moo xam buntu njàpp la wala buntu taxaara, buntu laab, yow mi wolof bi te di ko déglu oralement, mooy nutqiyan, kenn du ko bind, ndax buñ ko bindee yow mënoo liir, waaye buñ ko waxee rek nga xam ko, mooy dañ koy wax ci wolof, yaatal xam-xam ci wolof, leeral laab lan la taxawee ci diine, ndax day lu ñu sopp wala ndax day lu war wala ndax day lu ñu sib, maanaam ban ahkaam lay am ci jullit bi. Loola nag su ne inna taharata ladana wajabat shukran wa zikran wa sunnatan wa ijmaan sabat taarikuha bi xayri usrin uqila tuqtalu xaddan duna kufrin fa aqila isi salaatu la tatimu abada ila biha wujubaha qat an bada. Loolu kat arab la moom, boo ko dee jàngal tey ab taalibe day wax iskey, léeg-léeg sax mu làmbu àddiyee jox la, te xamul ni wax ji sëñ bi wax foofu mbubb la mu war a sol wala doom la, doomu garab bu mu war a naan la. Te sëñ bi dafa wax ni laab Alxuraan da ko waral ci ñun, sunna waral ko ci ñun, ndajem boroom xam-xam yi waral ko ci ñun. Te lépp loo xam ne Alxuraan saxal na ko, sunna saxal ko, ndajem boroom xam-xam yi saxal ko, xamal ni kon loolu sax na, ndekete kon loolu war la, faaw nit ki da ko war di def. Ni la képp koo xam ne da koo bàyyi bañ koo def, nga ne ko lu tax doo jàpp, lu tax doo sangu set, mu ni warul, loolu farataaluñ ko, kooku dañ koy rey, buñ koy àtte dañ koy wax ni ko tuubal, bu tuubul ñu rey ko. Ki nga xam ne itam Xam na ni war na ba noppi mu bañ koo def, ba tey dañ koy rey. Waaye kee yar reyu gi yéefar lañ koy rey, kii ñu rey ko yarub yar, reyub yar. Moo tax sëñ bi ni tuqtalu xaddan duna kufrin. Xam-xam yooyu Sëñ Tuubaa di waxtaanee nag ak di ko bind, xalimaam sampe ci dara jiitu ci woon wolof yi, ñoom la bëggoon ñu njëkk cee jariñu ndax fi la ko Yàlla feeñal. Kon loolu lañ doon jot li ba tax daara ji demee nii mu demee. Groupe WhatsApp yi, groupe Telegram yi, boo ko boolee la ca nekk ëpp nañu 4000 nit yoo xam si nag ñi ma wax ñëpp a ngi ci seen biir. Ay salafiyaa ngi ci biir, ay xaadir, tijaan, laayeen, murit, ba ci ñoo xam sax xëy na amuñu foo leen di féetale, waaye ay jullit lañu rek. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi ca biir daara ja di jàng. Ñoom daara yooyu nag ñoo fas yéenee def seen deuxième rencontre daara yaatal xam-xam, war koo defee fii Thiès le 18 avril 2026 bii ñu nekk. Ñu bëgg koo defee fee ci auditorium bi ci mairie, mooy salle bi nga xam ne université bee ko am foofu, te mu am capacité 800 places, 900. Foofu yi lañ ko bëgg a def. Bis bi itam yendu lay doon ba ginnaaw tàkkusaan, mooy dañ koy xëyee 9 heures ba tàkkusaan. Dana am nag ci biir exposition yoo xam ni lépp ci wàllu xam-xam. Bis bi dara da ci dul génn xam-xam moom. Du bisu kenn nit rek, waaye bisu xam-xam la. Ihyaul ulum li sëriñ bi waxoon ni li tax nit ki war a sàkku xam-xam na doon ñeent yi: awaluhal xuruju min dalali wa saani nafu xalqi sil jalaali, jariñ ci mbindeef yi. Moo tax daara ji faykuun ci dara, gratuite la, maanaam lu nu maye la. Te itam amul mag, amul ndaw, amul biir réew, biti réew. Booy seet daara ji, waa biti réew sax man nga ne ñoo ci ëpp, ñu nekk ba ay Arabie Saoudite ñu ngi ci, ndax xeetu xam-xam yooyu Sëriñ Tuubaa di wax ni surtout bihi li basi ilmin ahla ak wabi kitaabatiya rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara. Loolu xikam yu xóot la yoo xam ni biñ ko tàmbalee jàng la nit ñi xam ne ndekete Sénégal lu doyee ngi fi ci xam-xam, lu fi suñu borom def loo xam ni jërul jëggaani te du yàq sa melokaan, ndax day réew mi mooy day wolofee na sëñ bi wolof la woon, mooy bi muy bind dafa bind ci jawam. Kon képp kuy dund ci jaww ji mën na laa jëriñ. Su weesoo loolu itam lu universel la. Loolu moo tax daara yaatal xam-xam defee ko woon noonu mu ko defee. Kon daara ji ñëpp ngi ci, waaye ñoom ñu ci nekk ñëpp nag, ñi ko ci seenug jot may, ñoo fas yéenee daje Cees ngir dundal xam-xam. Am na ñetti thèmes yoo xam ne ñooy thème majeur yi. Bi ci njëkk mooy at-taawun, muy dimbalante ci lislaam. Loolu nag xar ci la dugg, muy leble, iaara muy abale, sadax ci la dugg, sadaxatul jaariya ci la dugg, waqfu dugg ca, lépp dugg ca. Muy taawun dafa yaatu. Sëriñ Mortala Njaay bu Mbuur moo ko war a def, kenn la ci daara ji. Ndax daara ji bi ñu ko yëkkatee dafa am ay doomi soxna yoo xam ne ñoom tam dañoo ñëw jàpp ci, féete ci ñun fi ñu ci féete, ñooñu lañ bokk liggéey bi. Kon Sëriñ Mortala Njaay moomu mooy traité thème boobu. Ñaareelu thème bi, njariñal xam-xam ci tabax àddina nit ki, ci tabax àddina jullit bi, ci tabax àddina taalibe bi. Mooy xam-xam nan la ci nit ki mën a tabaxee ak dundam, nga xam ne yaa ayyuhan naas la sunu borom di wax ñooñu su leen di wax. Waaye nan la ci jullit bi mën a tabaxee ak njullitam, te ñooñu yaa ayyuhal lazina amanu, ak nan la ci murid bi war a tabaxee wala taalibe bi, te kooku yaa ayyuhal muridu lañ koy wax. Moo xam da ngaa dem nag ca Xunniya, Cheikh Abdou Xaadir Jilaani noonu la ko fay woowee. Boo demee ci Junnatul Murid noonu la ko Cheikh Matar Kunti di woowee. Soo demee ci Cheikh Ahmad Tidiane Asariful Fatimi, murid lay wax. Murid a am mooy ab taalibe boo xam ne ginnaaw bi mu xamee tawxiid ak fiq dafa laxasaayu def tajarut ngir dund tasawuf. Ñetteelu daje bi mooy baatu daawa. Daawa dafa mel ne dañuy dem ba léeg-léeg ma tooñ ko, dañ koy bàyyi ak sunu mbokk yi nga xam ne ñoo ci gën a siiw, muy salafiya yi. Fekk daawa wootee lislaam, kenn ku ne sañ nga ko. Yonte doon wax ne nañ ko jotalal donte ab aaya la. Daana yebal itam ay sahaaba ci ay dëkk ñuy dem di fa wootee lislaam. Kon Sëñ Tuubaa itam lakin unaadi kullal bilaadi. Kon sëñ bi doon na woote yaa ahla bar, yaa ahla bahri di woote. Kon woote boobu nan lañ ko war a mën a yaatalee ci réseaux sociaux yi? Réseaux sociaux yi nan lañ ci war a yaatalee woote bi lislaam en général, waaye nan lañ ci war a wooteele tasawuf? Loolu mooy ñetteelu thème bi. Dina am nag ay tadaaxulaat, dana am ay taaliqaat ci ay borom xam-xam yoo xam ne invité nañ leen ci ngir bis baa ñu fekk ko. Kon loolu li tax nu defee ko nii mooy dañ ci woo àddina yëpp, di ci woo jullit ñëpp, di ci woo taalib yëpp, di ci woo defal ko Yàlla yi. Ndax daara ji itam Dañ association la, déposé na ay kayitam ngir doon association boo xam ni lii mu jàng da ko fas yéenee tari ci taxawu diine, ndax daaray alxuraan yaa ngi fi, te léeg-léeg laltu yu nu toog dong di jàng duñ ko am. Bari na nga dem ci daara joo xam ne dangay fekk xale yi toog ci suuf, te moo ne de basang yi ak moquette yi waroon nañoo mën a fexe ba daara ji moom di ci taxaw, di ko tuuse, di leen ko jox, di leen ko jàppale. Léeg-léeg bu tawee daara yu bari duñ jàng ndax mbaar ma ni nekk day senn wala mu tooy. Daara yi yaatal xam-xam bëgg naa dugal foofu loxoom di tabax ay mbaaru daara yoo xam ni ventilo lépp da cay nekk, boo xam si ñoom bu doon taw itam ñu mën a wéy di jàng. Léeg-léeg nga dem ci daara itam xale yi njëkkante wana wi wala ñuy xaarante. Daara yaatal xam-xam fas yéene na ay suturlukaay mu ko taxawu daara yi di leen ko defal. Fas yéene taxaw ci wàllu jëmbat, ndax ñun suñu wéttal ci àddina garab la. Garab lañ doon lekk àjjana, garab lañ fa lekk te waruñu ko woon lekk ba tax nu wàcce ñu. Bi suñu borom wàccee aadama itam garab yi la fi fekk. Garab suñ tawatee ci la ñuy faju, suñu xiifee ci la ñuy lekk. Garab mooy suñu wéttal. Kon jëmbat garab, daara yaatal xam fas yéene na at mu nekk mu am lu mu ci def ci turu association boobu ak partenaires yi muy séenu. Ni ki noonu rek àggale ndox fu mu àggul woon, ndax saa su ne nga gis ana benn télé bu siiw bu fi nekk boo xam ne ñaxtukat yëpp fa la ñu jëm. Léeg-léeg nga gis fi ñu gàddu seeni paan ak seeni biton, seeni gurt di wax ne danoo mar. Yooyu mel noonu nag, kon bunt yi mën a liggéey Yàlla yooyu itam daara yaatal xam-xam fas yéene na su ko kattanam maye muy samp forage ci ay dëkk yu wuute ak dafa gas ay teen, nit ñi mën di ci laablu, di ci togg, di naan, di ci wëgg. Su ko defee nag liñ doon jàng te mooy liy jariñ jullit ñu mën koo amee ci daara yaatal xam-xam. Kon loolu mooy jéego bi xam-xam lañ tàmbale woon, waaye dañoo jëm ci jëf nag. Ginnaaw xam-xam dañoo jëm ci jëf, ndax sëñ bi dafa wax ni fal ilmu afdala aqi min al amal, fal ilmu afdala aqi min al amal wa usul fa faaza man lahu xasal lakinama chamaruhu ka nafi fi amalin fakun bihi za jam'i. Da wax nag taxliluhu bil ilmi aksar sawaab maa minal kasiri maha jahlin lartiyaab. Yaakaar naa noonu la ko waxoon, su dee dam ma ci béy di dara ni xam-xam moo gën jëf. Waaye nag moom bu saxee moom dong xam-xam garab la guy sax, waaye garab guy sax te meññul amul solo, meññeentam mooy jëfe ga. Kon sëñ bi ni fakun bihi saa jam'i, na nga leen boole. Kon dañoo bëgg a boole xam-xam ak jëf. Kon bis baa ngi noonu, zone yi muy zone Ndakaaru, képp ku bëgg a dem am na ñu fay baaw ko ci njiital imam Malik, secrétaire sëñ Omar Mbay. Bu dee Touba, sëñ Aramin Lo ma nga fa ak sëñ Maam Thierno Mbeng ak sëñ Moussa Ndiaye, sëñ Makhtar Fall, soxna Adama. Bu dee Kaolack, Seydina Jibril Diallo ma nga fa. Adduna bi daal fépp fu waaye bëgg a bawoo doo ñàkk mbokk moo xam ne mën na la cee wétli, ndax daara ji ay membre am yaatu nañu lool. Kon nag bis boobu lañ ñëwoon di leen ko yëgal, di ci sàkku seen teewaay. Numéro yooyu ngeen seen itam, koo xam si xool na ko bin tàmbalee ba léegi te xam ne lii luñ mën a jëfal Yàlla la, ndax bis ba ña fay ñëw ñëpp nañ leen dalal, daloo leen. Te ikraamu day fi dafa bokk ci ponk yi lislaam fonk. Salawaatullaahi wa salaamu alayhi waxoon na man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfahu. Te ñii di ñëw nag ay gani suñu borom lañu. Moo tax ñu ngi ciy woo mbooleem doomi soxna yi, di ci woo mbooleem ñu yor ndomba tànk ak ñi nga xam ne jëf lu baax leblante kook seen borom seen biir la, ñu ngi leen ciy woo. Numéro yooyu nga xam ne moom ngeen di seen, lépp lu ci waay bëgg ci information incha allah bu ci jaaree dana ko am. Kon bis baa ngi noonu le 18 avril di samedi, bu nu xëyee 8 heures ba 18 heures ci salle boobu nga xam ne moom ngeen di seen ay nataalam noonu ci biir, muy auditorium bi. Salle la boo xam ne salle conférence la te mën naa daloo mbooloo mi. Kon ñoo ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi yépp, te mënumaa tudd seeni tur ndax ñu bari lañu. Am na ñu fay jàngale insha u saxiix ci biir daara yi, am ñu fay jàngale naxawul waadix, am ku fay jàngale ilmul faraid, xam-xam miraas, am ku fay jàng irwa un nadim, am ku fay jàngale xilaasu zahab, am ku fay jàngale siraaju salik, am ku fay jàngale risala. Ñëpp nga fa. Yéen ñooñu ñëpp nag ak daaray kaamil bi, ndax daara ji ay bis bu nañu wàccee juróom-ñetti kaamil. Kon daara ju mag la. Sëñ Gumba Juuf, sëñ Abdou Lahad Fall yor ko, yor itam wàllu werde yi ci jëm. Ñoom ñu ngi leen di sant baax, di gërëm itam jigéen ñi, ndax am nañu ëttu jigéen ñi ci biir. Yaa saydaa yi nekk fa di leen toq ci wàllu njàngum alxuraan. Ak am na itam daara joo xam si wàllu araf la, ngir ñi bëgg a xam araf. Kooku itam Seydina Ousmane Dramé yor leen ak ñu koy jàppale. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant, yéen gërëm, tey ñaan bis bi suñu borom defal na ci xéewal. Képp koo xam si nag yii ñu wax yëpp mënu ci benn, mooy munta teew, Loxo bi tam jotul ginnaawam, na ñaan moom, na ñaan suñu borom dogal niñ ko bëggee ñam ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.